Rapidement, ki nga xam ni moo di Juan Branco, la mu laajte moo di ñii fan la ñuy jëlee lu ñu financé seen coalition bi ak siège bi nga xam jot nañ ko jël. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoom Khadija Mahécor Diouf, nee na parti bi dafa war a jël ay responsabilités am, ndax itam parti bu ñu structuré la, bu ñu organisé la, mu am ay charte yoo xam ni moo ko tënk. Tey jii le militant Diomaye bi nga xam ni dafa wone carrément ni daal génn na ci parti, est-ce que tey waruñu xaar ci Pastef mu dàq ko ci Pastef?
Waaw, loolu la ñëpp di wax, ah, naan ndax dinañ ko dàkk, ndax duñ ko dàkk. Ñenn ñi naan bu ñu ko dàkkee ndax du victimiser wu pour wax ni voilà, dàkk nañ ma ci parti bi. Xam nga, parti bi ñoom dafa am ay charte yoo xamante ne dañ ko bind, maanaam ngir respecter seen parti. Loolu fépp la. Fii am na ay charte, fa ma jógee am na ay charte. Parti yi dañuy am ay charte yoo xamante ne dañ koy teg ngir ku ko jalgati am lu la ca fekk. Léegi nag ñoom nee nañu, rawatina ci seen point 24, képp koo xam ni yaa ngi ci biir parti bi, nga am sa mouvement wala nga créer beneen parti, yow génn nga ci carte parti bi, maanaam dañ la ciy génne. Te son excellence moom génn na ci parti bi bis ba mu taxawee ni moom dafa démissionné le 3 avril 2024. Nee na ngir nekk président wu ñëpp, moom si boppam moo démissionné. Mu dikkat moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat ni pour mu nekk au-dessus de la mêlée. Yaa ngi fàttali ko wax jooju ba maa ngi gis sax honorable Cheikh Ahmadou Cheikh Omar Bamba Diop naan ka nekkoo au-dessus de la mêlée, waaye yaa ngi enfoncé ci biir mêlée bi. Ma ne ko loolu moo am, voilà, noyau du mêlée, donc de la mêlée moo wax loolu, voilà. Donc yaa ngi doon gis nii vraiment son excellence moom dañ na ci parti bi, dañ ci parti bi. Abdou Khadre, mënut a weesu lu parti bi organisé du dem, te yamul ci lu parti bi organisé du dem kese, mais da ciy daal di boolewaale di teg ay actes politique am. Kooku yi génn na. Li muy xaar rek mooy ñoom ñu jël seen responsabilité, jël bic bi, bic bu 100 franc bi moom la ñuy xaar ñu jël ko ni son excellence, wala duñ ñu sax son excellence, parce que foofu Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo fa ne. Ñu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn nañ ko ci parti bi. Te dama jàpp ni lu ñu bañal Massamba waruñu ko nangul Mademba. Ñoom ñëpp ñoo bokk ci parti bi, duggandoo fa. Kenn ku ci nekk nag moo xam da nga bokk ci conférence des leaders wala bokkoo ci conférence des leaders, ñoom ñëpp ci parti bi lañ bokk. Kenn ku ci nekk am nga ci responsabilité. Léegi nag bu fekkee ne yow da nga dëddu parti bi, parti bi li muy organiser doo ñëw, bañ na ko ba waa parti bi ñëw, dañoo ñëw seet si la. Mooy bureau politique bi bañ demee di seeti ji Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waxuma la son excellence, mu ni leen ñëw leen palais laa leen di recevoir. Ñu ni palais kat Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk fa, waaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo fa ne. Moom dëddu na lépp luy parti, parce que je me suis dit que ni bu nekkoon ni ba léegi mi ngi ci parti bi, buñ ko seet si du leen recevoir palais, parce que palais Baye Bass néew fa, Bassirou Diomaye moo fa nekk. Kon bu fekkee ni Baye Bass la ñuy seeti, Baye Bass waru leen recevoir palais. Pour wax la ni leen aw ma ñëw ma ci seen siège, recevoir uma leen ci seen siège, fekk siwu ma leen, yéen a may fekk si, te ki ngeen fekk si bokkul ak ka ngeen xamoon ci biir parti bi. Léegi nag neexal gi nag, wax dëgg Yàlla, Abdou Khadre, dafa am fu moo xamante ne foofu lay yem. Da ngeen di xam ni benn conformiste ngeen ko sekkal ak benn réformiste. Moom confort la bëgg, parce que lii ñu ko jox daf ko bëgg a transformer ngir moom mu gis ci boppam, mais bëgg ko transformer ngir askanu Sénégal gis ci seen bopp. Foofu la. Te fii dama la waxoon ni la mbaa xam nga ni système France Afrique bi, bu ñu demee ba nekk nga nekk seen élément ba nga di leen liggéeyal, dinañ la teg ci confort yoo xamante ni moo xam di nga ko yëg, moo xam doo ko yëg, maa xam moo xam di nga leen liggéeyal te doo ko xam, moo xam nga xam ko ba pare di leen liggéeyal. Bu mu la bett suba FMI ñëw, moom ma bañoon ni ñu woon juin 2025 la waroon na ñëw signé, mu dikk xool waxtaan ba mu nekk ko, mu dëpp dem yoonam. Bu mu leen bett suba ginnaaw suba ñu ne responsabilité son excellence jox nañ ko ko fee ci CEDEAO. Bu mu leen bett, dugaloon nañ fi temps yee ab benn bataaxal ñu naan waaw, dañoo wax ni son excellence na jagleel ba jagleelee boppam, lu ci waay man, lan la ci waay man. Kon nag kii dafa jël yoonu boppam, fas yéene politique politique boppam. Nañu ko bàyyi mu politique politique boppam, parce que Ousmane Sonko bi nga xamante ni politique la fi tegee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kooku koy ne ko daaka politique. Ousmane Sonko, Macky Sall yorul woon armée, yorul woon ay forces de l'ordre, lu ne def nañ ko ci réew mi. Est-ce que dafa tax mu séddee? Musul bëgg a bàyyi. Jàmbaar la. Te politique mën politique moo tax Pastef bañ ko créé, du moom moo ko créé, mais ci mën politique am moo tax ñu woo ko ne ko kaay nga di nga kaay nga jiite ñu. Kon tey bu fekkee ni son excellence mooy woo Ousmane Sonko ci kaañi politique, loolu mooy woo nga naar ci guuxum soow. Te gis nga ni léegi ñoom mi ngi commencé teg ay acte politique am, mi ngi naan Dajale loo leen, maanaam organiser leen, ngeen woo ma, man Ousmane Sonko, ma ñëw def leen ay ndaje, moo xam té débat, moo xam causerie, moo xam lu mu munti doon. Man Ousmane Sonko apte naa ngir ñëw ci loolu. Samay carte maa ngi ko tegaat ci table bi. Képp koo xamante ni amoon nga yéene bokk ci membre Pastef, carte yi dina disponible ci fan yi néew. Wax na ko, dem na ba def joxe défi sax, daal ni ci at bii 2026 bi mi ngi soxla 2 millions de personnes yoo xamante ni dañuy actif. Waa kooku tegaatul ay acte politique am. Léegi nag dafa am lu xew. Gis nga lu ñu gësam mu wadd ak la ñor tab bi si ndeyam day am différence, guuba du doon benn. Kii dafa am ba pare te kii dafay uti. Léegi nag kii am ba pare, li tax kii uti ñeme ko, lan moo tax kii uti ñeme ko? Man dama yaakaar ni du lenn lu dul justice. Léegi nan la ñuy defaat, yan manœuvre la ñuy tegaat pour mu am beneen condamnation? Ndax suba ginnaaw suba nga gis benn Mame Mbaye Niang taxaw fële naan day am fitu, naan day ay porter ay plainte ak yu kenn xamul. Kon nag nañ waxante dëgg, Ousmane Sonko ko dàkk politique te moo ko ëpp nit. Daanaka ci nit yi Ousmane Sonko moom lañ jëloon pour ñu fal ko ci moom. Bu demee ba dëggal boppam, taxaw ni day def politique am, waaye yow ndeyaaxeeti mu laa naan nañ ko bàyyi mu def politique am. Son excellence, li ñuy bett ci moom mooy ñibbisi na, mais tegaat na parti politique, bettu ma ci moom. Son excellence recevoir na Macky Sall, man du ma bett. Son excellence neewaat na Mame Mbaye, kii di Mame Mbaye Niang na ñëwaat ci réew mi, dara du ko ci fekk, mënuma bett parce que ñoom ñoo ànd fi ñu toll. Comme que nag ñoom ñoo ànd, yéen doo leen ànd seen ànd bopp. Yéen waa Pastef, yéen kenn da leen a gën a déterminé, kenn da leen a dàq politique, kenn ëpp leen nit. Yéen am ngeen primature, am ngeen assemblée nationale, am ngeen force publique. Waa loo leen dese? Moom lu mu am? Amul dara, jàppul ci dara. Day mel ni ñaari mbër yi. Man Mimi, man Mimi moom kese la.
Am na Mimi ak Bougane.
Mimi li mu def ci politique, bu nekkoon am na ay nit, nekk na présidente bu yàgg. Mimi li mu def ci politique.
Mimi.
Mimi ba muy politique, Abdoul Khadre.
Mimi am na Mimi daal.
Ba muy politique ñun juddu wuñ de.
Déedéet.
Politique bu yàgg ba la bokk. Ay politique bu boo leen ma falee ma defal leen douche mbedd. Temps boobu la Mimi doon politique. Te ba léegi mi ngi politique. Li tax amu ci dara ba pare kenn respecté wu ko. Xam nga politique sax mën nga cee bañ a am dara, mais nga am respect, ñu respecté la. Mais Mimi amul dara ci politique, teg si kenn respecté wu ko. Lu tax? Parce que politique da doon bi mu doon def moo salté. C'est parce que missionnaire la boo xamante ni dañ koy dugal ci mission yu salté, mu di ko def ba kenn respecté tu ko. Bu fekkee Mimi la yaakaar, ay ca Bamos. Mimi de mënut a fa fal boppam bay fal kenn. Ñim fa indi ay paa lañu yoo xamante ni ñooñu nekkatuñ du dawal kenn ci tali bi nan lan voté leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Amuñuy tànk, ña fa nekk amuñu sax kattan googu noonu. Fii nii xale yi ndaw ñooy diriger ne ci réew mi.
Demare ma lay ree ma kontaan.
Mooy bàjjen bi gox. Xam nga Mimi, poste bi ñu ko jox nii, maa xam nga ne ci benn gouvernement existé wul lu ñu créé jox la ko moom Mimi.
Représentant.
Ba mu ñëwee.
Mais juste pour caser des Est-ce que Macky Sall, waay waay.
Pour nekk bàjjen, pour mu jege ko rek la.
Ko instauré, ça veut dire ci ay
Amul woon.
Moom la ko
Amul woon ci politique.
Non.
Il paraît que moom la ko defoon.
Non, Ça veut dire Abdou, xam nga poste bii nii, maanaam le haut représentant du président de la République musul bokk ci suñu institution. Maanaam nekkul loo xamante ni comme ni nga amee premier ministre, ministre étatique, et cetera.
Amul woon. Amul woon. Amu fi.
Non, le président Macky Sall pour caser, parce que le président Macky Sall dafa mënoon clientèle politique. Loolu itam atome la woon jëli dit fexe ba nga dugg créer benn affaire.
Ministre
ni la ko cabax.
Créer la benn
Ministre auprès du ministre.
Indi la
Ministre auprès du ministre.
Indi la portefeuille.
Journaliste auprès Dama juum.
Du journaliste.
Loolu Macky ko fi indi. Pour wane la ay poste yoo xam ni.
Première dame auprès de la première dame.
C'est pas Diomaye.
Ba pare li ci gën a doy waar mooy, li ci gën a doy waar.
Ñaareel auprès de la
Ñun ñoo leen di fay.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Loolu ci gën a doy waar.
Ñaareel auprès moom amul. Ah.
Aawo auprès du.
Waaw, loolu garaawul, aawo yi moom garaawul.
Li ci gën a garaaw, Abdou Khadre, mooy ñun moom mooy créer ministre auprès du ministre. Ñun ñu fay ministre ba pare, fay ki nga xamante ne moo dend ak ministre ba. Waa léegi liñ doon fayee ki dend ak ministre bi mun na xajul ci ñun, xajaatul ci askanu Sénégal. Pour wax la ne la ay maanaam caaxaan ni képp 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 la ñu ne. Man daal li ma ciy mën a wax ba mën ko wax fa laay daanelee. Abdou Khadre, kenn ku ci nekk na jël ay responsabilités am. Son excellence na créer parti am, waaw, na créer parti politique am, teg ñami teg ni voilà, man damay politique, nekkatuma président yam ca. Léegi président buy politique laa, parce que boo gisee siège am bii, photo bii ñu fa def, photo bii kon dalay wan ni nekkatul président, mais président buy politique la. Comme que nag président buy politique la, day dëggal boppam, teg parti politique am, coalition bi mu bokk fa. Bu ko defee 2029 mu jàkkaarloo ak Ousmane Sonko. Mais nag bu kenn teg ndëgg sërëx. Waaw, xeex bi, combat bi amul paaka. Xam nga bëre ba làmb ja dañuy tere amul paaka, doole la.
Bu kenn teg paaka, bu kenn teg lamset, bu kenn teg benn jumtukaay, sëgg leen ngeen bëree. Ku mën nag ñu xam ni mën nga, te askanu Sénégal ñooy atte, ñooy juge yi. Askanu Sénégal ñooy juge yi léegi.